Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa asrafu salaati wa atamu taslimi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Ñu del siwaat ci ndimbalal sunu Boroom subhaanahu wa taala ak kàttanam ngir jéem a tontu laaj fi mbokk yi rotal, di ci jéem a laabirante ngir jëmmi Yàlla ak fonk sunu diina rek, di ci sukkandikoo ci mazhabu imaamu Malik rahimahullahu taala, waaye di bàyyiwaale xel mboolem gisiin ak déggiinu waram xam-xam yi ñuy sukkandikoo ak a doyloo ca seeni wax. Mu dee laaj bu njëkk bi, mbokk mu baax mi day leerlu, nee na góor goo xam ne dañ koo may soxna waaye jotagut a giseek soxna sa nag dara. Nee na góor googi moom bu fekkee daa njaalo, ban àtte lañ koy àtte? Waaw, kooku bu njaaloo dañuy jàpp ne dafa defakut li ñuy wax sengewu. Sengewu, waaw, sengewu dafa amut. Maanaam ki nga xam ne dafa njaalo, benn ñu dóor ko 100 yar, wala boog ñu àtte ko àtte ba rey, bu fekkee ne àtte ba daje na. Loolu nag na muy demee mooy lan? Mooy dañuy xool rek ki njaalo ndax dafa sengewu wala sengewuwul. Lan mooy sengewu? Sengewu mooy ku ñu may soxna may gu wér, ba mu jaxasoo ak soxna sa jaxasoo gu wér, kooka moom dañuy jàpp ne léegi moom béy wéy na mbuus. Kooka moom fu mu njaalootee rek, bu fekkee ne àtte nañ ko ba mu wóor ba sartee daje rek, ab àtteem moo di rey. Yàlla ci Yàlla musal te Yàlla di ñu jéggal. Kon kenn rek mooy njaalu ñu rey ko, jàpp ko bu baax, mooy koo xam ne may nañ ko soxna may bu wér, mu joteeg soxna sa jote gu wér. Waaw, kooku moom bu loolu xasee ba am rek, kooku moom bis mu njaalootee dañ koy rey. Moo xam nag ba muy njaalowaat daa fekk mu yor soxna sa ba léegi, wala daa fekk mu fase soxna sa nga xam ne sax célibataire la, jamono yi muy njaalo moom célibataire la, waaye nag mas naa am soxna rek suñ ko may ba mu joteeg moom, kooku dañuy tudde, dañuy jàpp ne moom dafa sengewu. Amaa ku bokkut ak kii nag bu njaaloo dañ koy ab àtte mooy dóor ko 100 yar. Bu fekkee nag ci jamono yii la nga xam ne àtte lislaam doxalatuñ ko, àtte sariya yi, kon day tuub dellu ci Yàlla, tuub gu wér a wér a wér, moom ak kam njaalo ñépp ñu tuub dellu ci Yàlla. Te nag lépp lu ko yóbboote ca njaalo ko mu wattandiku ko, mu dee xamante kooka wala waxtaan moo koy waral wala jege gum ko jege wala yu mel noonu, day góorgóor ba loolu lépp dem. Jar na sax mu supprimer numéro am wala mu bañ a amati WhatsApp am, mboolem fu mu mën a jokkoo ak moom foo xam ne jàpp ne bu continuer ak njaalo mën na koo jural, kooka na génn ca loola, dindi ay photo bu dee photo la, bu dee lu mën a doon ko. Bu dee nag ay àndandoo ñoo ko koy yóbbee, mu góorgóorlu ba bàyyi àndandoo yooya. Bu dee lu muy seetaan moo ko koy yóbbee, mu góorgóorlu bàyyi loola. Wallahu taala alam. Laaj bi tege mbokk mi laaj labat. Mbokk mi xam naa laaj bi daa matut, ndax dana rek ku dem ci jigéen joo xam ne da ko bëgg a takk, ñoom ñaar ñuy waxtaan, foofu rek la yem, ndax tuddul laaj bi, ndax daa war na yokk daal ne li may laaj mooy nan la seen waxtaan war a demee, wala lu leen lislaam may wala lu mu leen mayut. Kon laaj bi daa matut, waaye damaa jàpp ne kon loolu la bëgg a wax. Waaw, kuy labat ak ku labatut daanaka soreewuñu. Njuumtali mooy ñu bari dañoo defe ne jigéen boo koy labat rek léegi dafa am nag sañ-sañ bu la lislaam may. Déedéet, lislaam mayu la ngay wéet ak moom, mayu la ngay wax ak moom téléphone comme ni ñu ko baaxoo defee, bëggantee kenn gudd gu jot ngir nekk di waxtaan ba muy yëngal sa bànneex wala ngay yëngal bànneexam, même ngay déglu baatam bu neex donc loolu xaraam na. Bu demee ca al jawhar nafis bi, Sëñ Tuubaa bokk na ca lam njëkk a tudd wa nadarun li ajnabiyatin kaza talazuzun bi qawliha da'za wa sa. Moom daal jàpp na li feeg néewuñ diw may nañ ko diw mu leer naññ, kooku jàpp na léppam araam na la, léppam ni nga xamee ne yow ki lëbatut noonu la ko araamee noonu dong la. Kon labat du dara lu dul waxtaan woo xam ne daa am loo bëgg, mooy da ngaa bëgg takk kii soxna, leen waxtaan wa ngay jaar ba am ko soxna, loolu rek la. Waaye nag ni ñu koy jàppee rek naan mooy génn di ànd ak ndaw sa fa la neex dem ak moom di wéet ak moom, lu ne nga def ko ngeen ne damaa bëgg a xam jikkoom, loolu moom lislaam moo tax it gis nga góor ñu bari dañuy ànd ak kenn fooye ko ba mu neex la ñu xëy soo bàyyi ko daan ah kooku daal nangam daal di bàyyi, boo léegi ñu dem ci geneen jigéen. Gis nga ne ñoom daanaka ay caaxaan rek lañ ciy jublu. Waaye ku bëgg a takk soxna dëgg dëgg moom da ngay fekk soxna sax ca kër mbokkam, Wax ko yaayam, wax ko baayam, diw dama ko bëggoon soxna. Su ko dee mën nañ ko woo, yéen ñaar ngeen toog ci néeg bi ngeen waxtaan nangam nangam nangam, nga dem say mbokk, moom mu dem ci ay mbokkam, ku nekk ñu wax diggante boobu la ñuy tudde labat. Waaye nag labat comme ni ñun niñ ko jàppee nag mooy sortir ensemble wala avoir un petit ami, am jigéen jooy àndal ñu naan mooy sa coro wala mooy sa nangam, loolu moom l'islam da koo xaraamal. Kon moo xam waxtaan la, moo xam wéet la, moo xam ànd di lekk, moo xam yu mu mën a doon, loolu l'islam da koo dàq. Lu dul nag loo xam ne dafa fàngaaral, dafa njéeméeral, mais dafa public, dafa public. Nga dem seen kër, waa kër gaa nga fa lépp, mu toog ca saal ba, ñëpp ak leen gis, ngeen toog di waxtaan seen waxtaan, waxtaan wa jëm ci su ma la takkee nu muy demee ak nu muy def ne ak ku ci nekk di wax li mu bëgg ak li mu bañ, loolu moom dara nekku ci. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj na xutba yi wala fii, maanaam imaam léegi jàkka yu bari, jumaa yu bari, bu ñu xutbaa xutba bu njëkk bi dañ koy def arab, xutba ñaareel bi ñu def ko wolof. Muy leerlu nag ndax naafila ak yañ daan tere ci xutba dañ koy tere ba léegi. Tontu li mooy ndax li waa ji def xutba la wala déet? Loolu rek boo ko tontu woon moom mu gaaw. Maanaam booy laaj naan ndax liñ tere woon ci xutba muy naafila ak yu mel ak wax yu mel noonu, ndax waa ji buy xutba ci wolof ndax dañ koy tere ba léegi? Loolu laaj bi mooy waa ji ndax day xutba wala xutba wul. Bu fekkee leer na day xutba moom jeexal na wax, xutba moom tere nañ ko, dara soppiku, waaw dara soppiku ci. Kii bi muy xutba ci arab da doon xutba, bi muy xutba ci olof wala anglais wala français xutba la tudd. Heure bu xasee ba tudd xutba nag lañ ca daan tere lépp dañ koy tere. Nekk gi mu nekk olof loolu du ca yàq dara ndax moom xutba la tudd. Bu fekkoon nag day bayaan, waaw kay bayaan moom tuddul bayaan, bayaan moom tuddul xutba, bayaan la tudd. Waaye daal ñaari xutba la war a doon, day njëkk a wax benn bi toog jógaat taxaw wax benn bi. Kon nag diggante ñaar yooyu moo xam da koy wax ci arab wala anglais wala lu mu mën a doon, bu dee ñi nga xam dañoo gëm ne xutba day su ko war a firi ci làkk wa ñooñu dégg insha allah. Kon bu ko xutbaa ci arab jóg di ko firi ci français wala lu mu mën a xutba rek la tudd. Maanaam bul bàyyi xel làkk wi, bàyyi xel rek jëf ji li muy def lu mu tudd. Boo ko laajoon ne ko ndax da ngay waxtaan wala da ngay bayaan wala da ngay xutba, danaa damay xutba. Su bu xasee bay xutba nag léegi mboolem luñ tere woon tere nañ ko, waaye nekku ne faaw nit ki day xutba ci arab tere yi doo ko ñëw, bu xutba ci arab tere du ñëw, déedéet. Waaw, loolu werante wu metti la waroom xam-xam ne ndax xutba ci olof dagan naa, xutba ci beneen làkk, wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj na ko am janaba te amul ndox te julli jot nu muy def? Day tiim, day tiim julliwaale ak janaba ja, te buy tiim nag da koy yéene waale. Kon day tiim. Fa in lam tajidu ma'an, alquran neen fa tayammamu. Waaw, bu fekkee amu leen ndox, da ngeen am janaba wala amu leen am jàpp te amu leen ndox, suñ borom nee na na ngeen tiim. Kon nag da ngay tiim. Tiim ba nag nekkul ne day yóbbaale janaba ja, déedéet, maanaam day tax doo sangoote janaba. Bu ëllëgee boo xasee boo tiimee liñ la may mooy nga tiim julli waxtu wi, waxtu wi la ñuy bañ mu rëcc. Waaye boo jullee ba noppi teew da ngay wutaat ndox, heure boo amee ndox rek. Bu geneen julli jotee te amoo ndox ñu la tiimaatal julli waxtu, waxtu moom doo ko faat. Kon da ngay tiim, booy tiim nga fas yéene dagan lu tiim bi ci julli gi. Waaw, ak mboolem janaba ji nga am lépp du ci yàq dara. Su waa tiim ba dana mën a yóbbaale lépp, waaye tiim bi daal lim dul man mooy remplacer sangu cangaayalu janaba ji, dee loolu moom du ko man. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj alal li sàcc ndax mën naa can. Alal li sàcc mënul dara lu dul delloo borom. Alal li sàcc mënul dara lu dul delloo borom. Waaw, alal jooju moom loolu rek la man, delloo borom ak tuub. Léegi nag mu des bu ca nit ki xasoon ba def dara, bu ca nit ki xasoon ba def dara, bu nit sàccoon alal jàmbur dem liggéey ca, loola du tee bu ñu ko jàppee alal ji rek lay delloo. Bu nit sàccoon alal jàmbur maye ci ak can bañ may ko jabarit, loolu duñu wax ne ko, duñ ne ko sa sëy bii day yàqu, déedéet, day fay rek, day fay. Waaw, bu fekkee jëmmi alal ja ma nga fa dañ koy delloo. Ci misaal bu fekkoon daa jël ab téléphone jàmbur cane ko jigéen, suñu dañuy nangu téléphone ba, dañuy nangu téléphone delloo ko borom. Su ko defee nag moom mu wut leneen mu cane ko jigéen ci, waaye nekku ne day yàq sëy ba. Nga bàyyi xel nag ñaar foofu am na sew-sew. Boo déggee ñu ne ab sëy kenn du ko cane lu araam, daa am ñaar, daa am lu araam ci jëmm, loo xam nga ne jëmm ja ci boppam moo araam, loolu moom mënoo ko cane jigéen, ni koy sàngara wala mba am xuux wala yu mel wala médd. Am nag loo xam dafa araam ci maanaa, ni koy sàcc alale jàmbur wala carte alal, loolu ci maanaa mi la araam. Maanaa mi mooy jëmmi alal, jëmmi xottu kayit xaalis bi ngay joxe, loolu araamul. Jëmmi téléphone bi ngay joxe du jëmmi téléphone bi ci boppam moo araam, waaye xëy na nañ ko fàggoo moo am jafe-jafe. Waaw, su boobaa nag loolu ku ko cane jigéen buñ ko yëgee dañ ko koy changer, day dindi loola mu dem cane ko leneen, day remplacer can ak leneen loo xam ne Lu maandu la, waaye loolu nag du yàq sëy ba. Xanaa mbokk mi sew sew boobu la bëggoon laaj, bu fekkee juum ma. Wallahu taala a'lamu sawaab. Alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj ne dafa am jigéen joo xam ne léeg-léeg day faral bu amee jafe-jafe ak borom këram wala xëy na daal xolam neexul, mu jekk-jekk rek génn dem seen kër, te ñoom xamuñ lan moo tax muy génn. Waaw, dañ ko koy laaj wala ñu waxtaane ko. Xam naa li mbokk mi laaj ndax dagan nañu dott ko, dott njabar la, loolu bàyyi ko xel, dott njabar la. Waaw, sëriñ si dem naan waaw boo defee ku ñëw ñu dottal la sa jabar, te ñoom est-ce que nangu nañ ko dott seeni doom? Est-ce que ñoom nangu nañ ko dott seeni doom? Mbir mu nekk da nga koy natt sa bopp rek. Sa doom ji nga mayee mu sëy daal, ndax boo sañoon dañ koy dott mu toog ci kër gi nga xam doo fa mën a jóge, day mel ne ab dof bu ñu yeew rek, wala boog boo sañoon dañ koy bàyyee xelam, bu gisul lu ko doy ci sëy bi mu dem. Nit ki dañ ko bàyyi ak liberté am, Yàlla moo ko ko jox. Yàlla moo jox jëkkër liberté, bu gisee lu mu xamul ci soxnaam bu ko neexee fase, bu ko neexee nag yebal ko seen kër ngir ne damay xalaat. Noonu la mayee même àq bi jigéen ja. Jigéen jët may nañ ko bu gisee gisut lu mu xam ci jëkkër ja moo sañ a ñaan baat. Bu fekkee gis na ne jëkkër ja dafa jubut wala day ab kàccoor wala day def nangam, mu dellu ginnaaw. Waaw, léegi nag nga jël doomi jaambur dott ko, mooy lan? Mooy daal moom da nga koy njabar ba nga xam du mën a jóge ci kër gi mukk ak lu mën a xew. Déedéet, loolu baaxut, ndax yow bëggoo ku la def loola. Ci misaal, yow mii di laaj laaj bi ak man mii di la tontu, kenn bëggu ci ñu liggéey ñu ba duñ ànd ak sunu xel, nga xam ne li ñuy def duñ ko xalaat, ñàkk pexe lay doon. Déedéet, bëgguñu ko, buñ sañoon dañuy bàyyi ak suñu xel. Kon ndaw sax nañ ko bàyyee xelam, bu mu génn kër ga rek ñu jekk daal ne waaw kon lii rab la nangam, loolu nit ñi dañ cee gaaw. Waaw, lu tax néewuñ nangam la, lu tax néewuñ hôpital, lu tax néewuñ nañ ko ñaanal dem ca sëriñu daara ba wala jànkatu alxuraan ba dafa ko ay ñaan, lu tax néewuñ nañ dem ca kay faj rab, lu dul naan dot. Déedéet, kenn du ko dot, loolu dëgganut. Am na nag ñoo xam ne seen jabar deful dara, ñoom ci boppam ñooy jekki-jekki dem ci am jabarkat ne ko dama bëgg nga dottal ma sama jabar ji, wala jabarkat yi ñooy publicité, da nga koy déglu ci rajo bi, waaw naan jabar da nga koy téye, ni nga koy téye nag mooy da am lu ñu lay defal loo xam ne da nga koy dott. Déedéet, loolu njabar lu bon la, te loolu ku ko def Yàlla dana la ko fay sax njaboot bala ngaa faatu. Wallahu aalam. Laaj bi ci tege, mbokk mi laaj ne bu fekkee dafa faat waxtu suba ba ay boori tisbaar mu di ko fay, ndax da koy béral wala da koy yelu? Li may njëkk a laaj mooy loolu moom luy ndeyam, luy ndey julli suba nga xam ne ay 5h30 la nga faat ko ba ay tisbaar doo ko laaj dañ koy béral wala dañ koy yelu, loolu nu ko ab jullit di defe? Loolu lan moo ko jar ci àdduna? Loolu moom ak Yàlla mi nga xam ne moo la may nga tëdd di nelaw, bu ko neexoon mu teg la feebar bu métti, sa biir bi métti, doo mën a nelaw guddi gépp, defu ko, dalaa may nga nekk sa jàmm. Kon bu la mayee nga nekk sa jàmm ba julli jot, wax dëgg Yàlla nga war a yeewu julli ngir delloo ko njukkal bu dul dara. Bu fekkee Yàlla dogal nga biddanti, biddanti moom mënta àgg tisbaar, mënta àgg tisbaar. Loo biddanti biddanti, heure bu dogalee, heure bu Yàlla dogalee nga yeewu, heure boobu nga war a julli, waaye lu tax ngay xaar ba tisbaar nga koy doog a julli? Kon loolu lu garaaw la loo xam ne ñu bare bari dañ koy faral def, dañuy sàggane waxtu julli, waaye adduna ak àllaaxira buñ dajaloon li fi nekk ci nguur ak bànneex jërut loolu, jërut di jël waxtu julli di ko faat, di ko jullee nu la neexee. Kon ñu ngi koy ñaan mbokk mi, ndax moom laaj na ñaari laaj yoo xam ne faat waxtu julli lay laaj, ñaari laaj yoo xam ne faat waxtu julli lay laaj, ñu ngi ko ci bàyyiloo xel, na bàyyi xel loola, loola baaxut. Wax dëgg Yàlla, sa heure añ rek ku la ko bëggoon a faatloo day metti ci yow. Heure añ kenn du ko faat. Bu heure añ jotee ku nekk dana yunni yunni, njóobeen yëpp danañ góorgóor ba fexe ba añ ca heure ba nag, waaye duñ nangu ñu nga nekk ba timis di jot ñu lay doog a jox ba añ, ndax danga naan kon daf may yàqal reer. Noonu la mel. Julli ay médicament la yoo xam ne daa am lu muy faj ci yow. Bu demee ca docteur ba la wax ne bii del naan ñaar suba, ñaar bëccëg, ñaar ngoon. Bëgguñu nag nga nekk ba ngoon nga dajale juróom benn yépp naan ko, kon dalay lor, loolu baaxut. Noonu la suñ borom ne inna solata kanat ala al muminina kitaaban mawqutan. Kon bul faat waxtu julli naan damay xaar ba tisbaar ma koy doog a fay, déedéet. La njëkk la mooy wutal sa montre booy réglé. Ni nga xamee ne buñ la wax na nga war a tukki te boo tardé kat doo yëg ci avion bi, da nga góor-góorlu fexe ba doo tardé, wut sa montar. Mën naa am sax doo nelaw guddi gi ngir bañ a tardé. Waaw, fonkal noonu julli ca waxtu ba, te sa montar réglé ko ñetti yoon. Waaw, réglé ko 5h30, 5h40, 5h50, bu ci nga ne mooy yëpp mënoo koo tëb. Bu jotee fiqul jugal ci nelaw yi, lu bon bon jàppal julli ngir sant sa borom mi la mayoon nga tala nelaw. Wallaay bu ko neexoon doo tala nelaw, bu ko neexoon doo tala nelaw. Bu Yàlla dogalee na nga biddanti, biddanti moom mënta weesu ay 7 heures, 8 heures, soo yeewoo nga daal di julli. Kon loolu ñoom bàyyi ci xel. Léegi nag waxtu julli moom du soppeeku, ni nga ko war a jullee rek, heure boo ko mën a julli noonu la. Loolu daal mooy tontu bi, takk-takk la rek. Maanaam sëñ bi, waxtu julli du soppeeku. Boo koy julli ci waxtu wi ak bu la faatee ni nga koy jullee benn la.
Bu fekkoon da nga ko war a biral, heure boo ko mën a jullee da nga koy biral. Bu dee da nga ko war a wax ndànk, heure boo ko mën a julli da nga koy wax ndànk. Defe naa leer na. Kon julli suba dañ koy wax ca kaw. Léegi nag jërul ngay laaj man heure ba ma ko doon julli di, loolu amul njariñ, dañ koy wax ca kaw rek, jeex na. Heure boo ko mën a julli da nga koy wax ca kaw. Julli tisbaar dañ koy wax ndànk, heure boo ko mën a julli, boo tëddoon ba xaaju ko di ko jullit dañ koy wax ndànk rek, loolu amul ak coppi ko. Wallahu aalam. Bu dee beneen laaju mbokk mi ba léegi, mu ne koo xam ne mu ne bu fekkee dafa faat waxtu suba ba ay boori 8 heures wala ay 9 heures mu di ko fay, ndax day julli fajar? Waaw, suba boo ko xasee ba faat ci ay 8 heures, boo yeewoo li nga njëkk a def mooy julli suba. Boo yeewoo li nga war a njëkk a def mooy jàpp julli farat, jàpp liqaam daal di julli suba, faratay suba. Bu suba ga jeexee nag may nañ la occasion nga mën a fay ñaari rakkay fajar. Ñaari rakkay fajar mooy ñaari rakk yi nga xam moom naafila la, du farata, naafila la. Bu fekkoon da ngaa yeewu nag ca 5h30 ci jamono yii, kon da ngay njëkk a julli ñaar rakkay naafila yi. Boo noppee nag nga doo ko julli ñaar rakk yi nga xam ne farata la. Waaye boo xasee ba faat nag, nga ne jant bi yëkkatiku na, da ngay julli suba. Boo noppee nag mayees na la nga julli ñaari rakkay suba. Wallahu a'lam. Waaye daal faat gi daal mat naa bàyyi xel. Laaju mbokk mi ci tegu mu ne bu fekkee day julli suba, day julli timis, waaye imaam daf ko rawee ñaari rakk yu njëkk ya, ci gàttal nu muy fayee rek, loo may gàttal gi. Dem nga ca jàkka ja wala ca mbooloo ma, bi nga ñëwee fekk nga imaam di julli timis, waaye benn rakk bu mujj ba kott nga fekkee, ndax rakk boo fekkul rukon ba rek amoo rakk booba, da nga ko war a fay, bàyyi ci xel. Kon nga ñëw fekk imaam nekk ci rakk bu mujj bi, bu imaam ne assalaamu aleykum, yow da nga naan ñokket jug taxaw daal ne allahu akbar, doo yëkkati say loxo nag, da ngay wax baatub allahu akbar rek, nga daal di jàng faatiha ak saar, rukon, siggi rukon, sujjóot, siggi toog, sujjóotaat, daal di toog foofa taaya. Loolu nga doon laaj, noonu la, da ngay toog foofa taaya. Boo toogee taaya nag ba taaya jeex, nga daal di jóg taxaw, jàngat faatiha ak saar ca kaw, rukon, siggi rukon, dem sujjóoti. Boo noppee nga taaya say taaya, taaya njëkk, taaya mujj, mooy attahiyaat ak allahumma salli, nga daal di sëlmal. Noonu lañ koy kiyee. Kon boo fayee benn rakka, bu la imaam jiitee benn, boo fayee benn da ngay toog, da ngay toog. Ñu bari dañ koy xëttale. Laaju mbokk mi ci teguwaat mooy laaj li ñuy tuddee abbu kayit. Abbu kayit maanaam man ak yow ñu nekk Italie, yow am nga kayit, man clandestin la, maanaam awma kayit. Yàlla na Yàlla dimbali mboolem ñu amul kayit te defal leen tawfiq. Ma àbb la say kayit, maanaam daal ma jël say kayit di wuyoo saw tur, nga ne ku ma woo sa tur laay wuyoo, bu may wut liggéey damay wane ne kayit yi man maa ko moom. Su ko defee nag ka ko abal kayit yi ñu am luñ diggante, ne ko léegi liñ lay fay yaa koy moom, waaye nag nangam nangam bi la état bi jox loola maa koy moom. Waaw, laaj bii moom duñ ko mën a tontu, ndax la ndax fi mu tàmbalee daa baaxul. Fondement bu baaxul moom loola lislaam da ko xamul, ndax fi ngeen tàmbalee moo baaxul, ndax fi ngeen tàmbalee yoon da koy tere, teyit du ak njub, ay tappale la. Ñu jéggal ma nag, ndax xëy na ñu koy def dañuy nekk ci ay coono, waaye nag bu ñu wax lislaam dañuy wax lislaam rek. Lislaam xamul ay tappale, xamul ay tappale, xamul ay tappale, te loolu benn ay tappale la, du ak jub tamit. Teyit luwaa réew moom da koy tere, te loolu buñ cay jàpp ay nit ñu ñuul ñu bari wala ay sénégalais yu bari wala ay jullit ñu bari, danañ yàq deru lislaam, danañ yàq deru réew ma, ndax dañoo wax ne nangam mbuxum bi ñu fiy tere de réew nangam ñoom ñoo ko fay def. Moo tax lislaam xamut loola. Lislaam day bëgg boo demee ci am réew ñu tëral seeni sart yoo xam ne moom la ñuy doxal ngir bañ dëkk ba yàqu, boo ñëwee nga dëppoo ak sart yooya. Xam naa ki ñàkk fexe bay def leneen kooka digganteem ak borom bi, waaye daal sariya daal bëggut ay tappale, te loolu ay tappale la. Léegi nag boo xasee ba fondement bi baaxut, loolu amut mëne su ko atteeti. Waaw, ndax lii boo ko doon jox lislaam di ko atte, lislaam danaa la loolu bu ko kenn def, ba waxuma sax la ngeen di waxante ndax dagan na, déedéet, danaa loolu dafa dëggan. Bu kenn liggéey ci ay tappale, bu kenn wut xaalis ci loo xam ne fondement bi ci ay tappale la ko amee, loo xam ne bi set mi nga ñaan Yàlla police bañ koo jàpp, loo xam ne yaa ngi wuyoo turu jàmbur, bu ñu ne la diw nga ne yow la, yaa moom kayit yi nga ne waaw, te loolu lépp dara amu ca. Kon loolu moo baaxut. Kon duñ jéem a atte naan la cay juddoo nu muy demee, dañ naan jëmmi jëflante boobu ci boppam, abbu ay kayit jàmbur di wane ne yaa ko moom ci boppam moo baaxut. Waxantumaak nag la ca tege la ca li dara nag bu ñu nee baaxut, fondement bu xasee ba yàqu rek lépp yàqu na, la ca tege lépp day yàqu. Wallahu aalam. Yàlla dimbali ñi amul kayit. Bu dee laaj ba ci tege mbokk mi di laaj imaam bu fekkee dafa julli ba julli gi jeex mu jóg, xam naa daa juum, mel ne jàpp na julli gi jeexagut, nee na nag maamum yi moom Dañuy toog duñ ko fekk ji, ndax ñoom xam nañ ne julli gi jeex na. Mbokk mi laaj moo ko waxee noona. Waaye moom nee na li muy laaj mooy jëmmi imaam bi bu ñu ko sàbbaale nu muy def. Ah, nu muy def lu dul dellu si toog. Waaw, ku doon julli kay ba defee ne julli gi jeexagut, ñu wax ne la julli gi jeex na, mat na, foofu kay lenn rek moo fa sës, mooy jàppoon ne julli gi matut moo tax mu doon jóg di mottali. Waaye bu ñu ne laa mat na kay jeexal na wax ko kay, day dellu si toog taaye sëlmal, bu ne peneen day def ba'da salaam. Ba'da salaam yi nag ñoom ñëpp lay war. Imaam bu defee ba'da salaam, maam mu yëce ginnaaw yëpp ba'da salaam daf leen di war, doonte ñoom juumuñ sax, waaye njuumtel imaam moo leen di yóbbaale. Ni nga xamee ne ñoom buñ juumoon ci julli gi ci ginnaaw imaam lu def lu waral ba'da wala xabla, imaam moo leen koy yóbbaaleel, duñ ko sujjoot. Wallahu taala a'lamu sawaab. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa asrafu salaati wa atamu taslimi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bismillah, dellu siwaat nañu ni ndimbalal sunu boroom subhaanahu wa taala ak kàttanam ngir jéem a laabiranteeg yéen ci laaji fi mbokk yi rotal. Ñuy jiital nag mazhabu imaamu Malik rahimahullahu taala di sukkandiku ci moom, waaye du tee nag ñuy bàyyi waale xel mboolem waxi woroom xam-xam yi ñuy sukkandikoo ko doyloo seeni wax. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Badara Ndiaye. Laaj bi ñu tàmbalee ay mbokk yoo xam ne nee ñu dañ daan def bu tabaski jotee ñoom doom yi ku nekk dajale dara ñu boole ko jox ko seen baay mu jënd ci am xar. Su ko defee seen baay yéene waale leen, wala boog ñoom ñoo koy dajale jënd ci am xar, waaye xar mi nag dañ ko jox addee seen baay rek, seen baay moom buy rey yéene waale leen. Nee ñu nag ñoom seen waajur woowu dafa génn àdduna, ndax noonu ñu doon defal seen baay mën nañ koo defal seen mag, seen taawu baay? Tontu li mooy waawaw. Kon loolu nga defal ko sa baay wala nga defal ko sa mag wala nga defal ko sa baay bu ndaw ñoo ci yem. Kooku mën a defal rek incha allah ci ñi nga dëkkal ci kër gi rek dana baax. Wallahu aalam, yal na Yàlla yërëm seen waajur woowu. Mbokk mi leerlu ne baayam daa génn àdduna, ndax mën na koo reyal tabaski? Tontu li mooy déedéet. Ku génn àdduna ma kooku Yàlla santatu ko dara. Waaw, mën ngaa def dara nag, mën ngaa wut am xar jox ko ku ñàkk am tabaski, nga yéene ko mu nekk ab sarax ci sa waajur wax, mu mel ne sa waajur moo ko jox, nga ne moom toyaaba ya nga cey jële dañ koy jox sa waajur, donte yow nag faaw nga am ci moom. Ndax képp lu def ku def lu baax donte da nga koo defal keneen nit, du tee yow moom sa yool faaw day am. Kon mën ngaa wut am xar ne xar mi yéene naa ko mu nekk sarax ci sama waajur wa génn àdduna, nga xool nag borom kër bu amul tabaski nga jox ko ko. Wallahu aalam. Mbokk mi day laaj laaj bi ci gàttal rek, jigéen joo xam dafa am jëkkër dem ci beneen barab, defe naa Saint-Louis la wax, dafa liggéeyee, am fa relation, am keneen ku mu doon bëgganteel bay séq ak moom ak mooy Yàlla ci ne ko borom laaj bi waxe, Yàlla ko Yàlla jéggal. Gannaaw ba nag mu dem ba jëkkëram yëg ko, waaye jigéen ji dafa ñaan baat jëkkër ji, jëkkër ji bañ. Xëy na daa bëgg a delloo, daa bëgg a continuer ak kam bëgganteeloon fële ci barab ba muy liggéeyee. Waaye ba mu delluwaatee liggéey ñu teg ci ab diir bu yàgg, diir bu yàggut jëkkër ji yëg na ndaw sa dafa ëmb. Mooy laaj loola luy àtte bi. Waaw, loola moom ba nga yëgee ne am na relation bu ca am, nga xam ne amut lu amut ñaaw njort waaye lu wér la, boobu nga waroon taxaw régler ko, boobu nga waroon taxaw régler ko, dem ca ka nga xam ne moo nekk ak moom ngeen waxtaan, nga ne kii kat sama jabar la, jabar jeet nga waxtaan ak moom. Waaw, su ko defee ci njekk ak teraanga xool ba xam lu waral loolu ak moom lu mu jublu ci loolu, ak it ndax moom dafa bëggatul sëy bi. Bu fekkee wóor na ne moom nee na moom kat bëggatul sëy bi, gis na keneen kooka la bëgg, ah ba ak mooy Yàlla da ca am, loolu la gën ca góor ga mooy na ko bàyyi. Kon téye gi moom amatul njariñ. Wax dëgg Yàlla, téye jigéen joo xam ne wóor na leen ne moom bëggu la ba ma ngay mooy Yàlla feneen, loola da ngay yokk problème rek, loola amatul njariñ. Naa góor soxlawut jigéen joo xam ne day nekk ci këram ba noppi di bëggante kenn wala muy mooy Yàlla. Doonte jigéen ji nag lam def lu rëy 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 la, loo xam ne war na koo tuub digganteem ak boroomam, mu nekk lu ñaaw ñaaw ci ab deram, waaye nar a ñaaw ci ak njabootam, nar a ñaaw ci ak njabootam. Amaa nag jépp jabar joo xam ne dafa ëmb, jépp jabar joo xam ne dafa ëmb te ma nga nekk ci ak buum, te borom këram kat jot naa séq ak moom doom jooju, moom lislaam day jàpp ne doomi jëkkër ji la rek. Waaw, ak luñ ca ñaaw jot ak luñ wax ne bett nañ kook diw ak loolu lépp, lislaam du ko bàyyi xel. Lislaam moom day jàpp ne rek daal jigéen ji comme ëmb na te borom kër moom daana joteeg moom, Ah, gannaaw ba luñ ko tuumaal tuumaal, lu ñu wax ne dañ ko gis ak nangam, moom dañ naan al waladu lil firaash, moom daal moom jëkkër ja mooy bàyyi gone googa, kenn du ci tudd keneen. Waaw, bu fekkee ne jëkkër ja moom ci boppam daa gis ne ah man de doom ji jàpp naa ne juruma ko, soo lislaam da koy laaj li nag ab àtte lay doon, yombut yombut, nekkul nit day tëb ne doom ji juruma ko la nangam, déedéet, du noonu. Loolu yenn kilifa yi sax dañ ciy juum, jekk-jekk rek ndeysaan daal di bind ne sama doom ji juruma ko wala su ma dee diw du ma doon. Loolu njuumte lu rëy la, ndax loolu ab àtte lay doon, ndax da ngaa tuumaal as gor. Loolu boo ko waxee rek li muy tekk mooy sama jabar ji kon dafa mooy Yàlla wala dafa def nangam. Waaw, loolu nag baaxut, ñu bàyyi ci xel. Loolu deesu ko def, day laaj ab procédure lay laaj. Kon yow jëkkër jooju bu fekkee dafa jàpp ne doom jeekat juru ko ndax nangam, kon na dem ci yoon, dem ci ay mbokki jullit yoo xam ne imaam ak nangam, ñu àtte leen bam leer nañ ñi, mu wan ay preuve yoo ne doom ji juruma ko, ndax kat sama soxna si bi ma mujjee joteeg moom booba nangam, ginnaaw bi am na fi derete baax, booba jotewaatuma ak moom, mu wax ay waxam. Su ko defee am na nuñ leen di attee, li ñu tuddee li'aan, am na nu ñu rëbboontee. Bu ñu leen attee nag am na fu atte bay mujj, waaye daal nañ dem ñu atte leen, waaye doo tëb tëb rek. Bu fekkee lii lépp amut, jëkkër ji waxul dara, lislaam day jàpp ne doom ji daal yaa ko jur rek, ak lu ñaaw njort ñaaw njort, ndax ñaaw njortu mënuñu ko def ba mën fee jële lu wér. Ndegam kii am na jëkkër te jëkkër ja daana jaxasoo ak moom, day jàpp ne rek mën naa am ca jaxasoo googu la ëmb bi jóge rek, waaye mooy Yàlla xëy na ëmb bi jóge wu ca. Wallahu taala a'lamu sawaaba. Laaj bi tege mbokk mi laaj ndax borom métier buñ koy liggéeyloo ci lu mel ne tabax ab église wala sax lu mel ne ab baar bu ñuy fecc wala lu mel noonu. Tontu li ci gàttal mooy képp ku yor métier buñ lay liggéeyloo ci barab boo xam ne lu xaraam la, kooko doo ko daganut nga di ko liggéey. Lu mel ne ab église, ab jullit du sañ a dem di ko tabax, du mën a wax na man damay def sama métier, déedéet déedéet, doo mën a wax loolu, ndax daa am lislaam sa métier moom daa am lu mu ci daganal ak lu mu ci daganalut. Tailleur bi doo sañ a ñëwal jigéen joo xam ne lim lay ñawloo day xaraam, doo ko sañ. Électricien bi doo sañ a dem ca boîte ba di leen defaral seen kii bi. Plombier bi doo sañ a dem ca boîte ba wala fa ñuy naane sàngara di leen fa, wala fa ñuy moy Yàlla fu mën a doon di leen fa installel ndox wala ay douche wala nangam nangam. Wallahu taala a'lamu sawaaba. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne imam bi leen di jiite du xunóot, ndax man na kon imam bi diggante bi muy rukkoo ak sëgg ak yu mel noonu mu gaaw ci xunóot? Tontu li mooy déedéet, foofu su xunóot sa xëju fa. Imaam daal bu fekkee du xunóot àndal ak moom ca noona rek, bu jullee ba sëlmal nga sëlmal, jeex na. Xunóot lu ñu sopp la, boo ko imaam defee rafet na, bu ko deful nag àndal ak moom ci ni muy jullee, bu la ca jéem a dugal lu ca bokkut, ndax léegi nga yàq sa julli, ndax xunóot moom xëju fi, diggante bi muy sëgg ak yu mel noonu mënoo faa xunóot. Boo ko bëggee def léegi nga julli gi dana jaxasoo wala nga indil sa bopp ay jafe-jafe, te nag jëru ko, waaw, te nag jëru ko. Ànd ak loolu lépp nag imaam moom lañ ko santoon mooy daal xunóot bi moo gën, waaw, boo ko bàyyee nag mënee su ko wax dara. Mbokk mi laaj dafa jóge woon Koungheul ñëw Touba, donte nag am na Touba lu ëpp 3 fan, donte 3 fan yépp toogu ko Touba, léeg-léeg mu génn, ndax day wàññi julli? Tontu li mooy déedéet, kooko du wàññi julli. Waaw, comme xamoon na ne bu ñëwee mu dana fi am lu ëpp 3 fan rek, kooku mu du wàññi julli aslan, mu gàtt rek. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ñaar ñu bokk ndey ak baay ndax mën nañoo takk ñaari jigéen ñu bokk ndey ak baay? Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wasallam kay def na ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam jël na ñaari doomam yu jigéen, mooy Ruqayyatu ak Ummu Kulsum, may ko ñaari doomi Abu Lahab te ñoo bokk ndey ak baay, Abu Lahab ak Ummu Jamil, muy Utayba ak Utba. Kon loolu dagan na. Xëy na léegi bu dee ci réew mi nag moom léegi dañuy bàyyi xel wàllu aada, loolu daa jege bopp daa def naa, waaye daal dagan na, yonente bi def na ko sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu a'lam. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne ni borom taxi yi def seeni jëwrin, nga xam ne da nga jox nit ab taxi ne ko journée nangam. Waaw, l'islam moom xamut loolu, ndax comme li borom laaj bi wax rek, nee na léegi boo ne ko journée nangam bu ko amut, xam nga léegi loolu moom loolu mooy wane ne kon loolu nekkut lu baax, nekkut lu wóor. Sas moom deesu ko def kenn, ndax kenn xamul nit ki lim mën a am ak lu mënta am. Loolu kon nit deesu ko sas. Waaw, boo ne ko faaw nga joxe nangam, léegi bu ko amul nag, waaw, su boobaa dañ lay delloo laaj bi yow ma ko sasoon, yow la jox ne waaw lii nga ko sas, ne ko bis sax da nga ma jox 20 000, waaw boo amul 20 000 nag, su ko defee yaay indi tontu. Moo tax lislaam day bëgg rek boo joxee nit nga ne ko liggéeyal rek loo am nga ragal Yàlla indi loola, da nga ci jël nangam, ma jël ci nangam, buñ ko xaajee nangami xaaj, ñetti xaaj, benn xaaj bi ñu delloo ko ci taxi bi ngir lu ci yàqu ñu mën ko ca defar, ñaari xaaj maag yooyu ñu séddoo ko. Loolu buñ ci d'accord baax na. Wala boog nga ne ko man taxi bi daal mën naa la ko louer, xam nga louer moom jeexal na wax ni ma ko dama laa sas, taxi bi daal bi set mën naa la ko louer 10 000. Waaw, yow nag wax dëgg man nag sama yoon néew ci ndax liggéey nga 10 000 wala liggéey nga 1 million.
Man daal bi set dama la koy louer 10 000, bu fekkee d'accord nga ci moom location la. Ah, su boobaa nag ñu xam ne kon lañ waxante rek la. Waaye jox nit taxi rek ne ko nag bi set dee ma ci jox nangam, te xamuñ ndax mën naa li tey mën na koo liggéey, ëllëg mën naa liggéey lu ko ëpp. Moom it mu bëgg lu kii daal di jël risque ba liggéey, l'islam rafetlu liggéey bu mel noona, ndax loolu day jur xaral wala xatar, te mooy bu boo ne ko danga ma bi set danga ma ci jox nangam, bu amul loola luy mbir ma. Waaw, wallahu a'lam. Laaj bi tege mbokk mi di laaj nan doom joo xam ne dafa màgg, gis na ñaari waajuram dañoo tàqalikoo woon, baayam daa fase woon waajuram bu jigéen, ndax sañ na ko, sañ naa delloo yaayam? Ndax sañ naa dell? Déedéet, amu ca xàq. Maanaam nekku dañ naa ko am nga àq def naa, déedéet, amu ca àq. Bu ko mënee def baax na, bu ko mënta def baax na, waaye nekku ne doom ji dafa am àq. Waaw, loolu problème bu rëy la. Ñu bari dañuy def ne doom ji daa am àq, man l'islam da koy jox doole mu mën a delloo yaay. Déedéet, l'islam jox ko dara. Waaw, léegi nag bu ci dox ngir lu baax, mi ngi mel ne jullit buy dox lu baax rek, mel ne ñaari nit meroo nga bëgg leen jubóole. Waaw, mi ngi mel ne nga gis ñaari ñu fase, diw fase na diw, diw ma nga kër yaayam, nga dem dox ci rek, bu fekkee mën naa nekk loolu rek la, waaye nekku daa am àq, déedéet, amu ca benn àq. Ndax loolu moom yoonam nekku ci, sëyu baayam ak yaayam yoonam nekku ci, loolu sëyu ay mag la. Ni nga xam ne moom ëpp sëyam yoonu kenn nekku ci. Kon nag bu fekkee mën na caa dox ay tànk yu rafet, ok, loolu la ñuy wax. Kon ñu bàyyi ci xel, amul àq. Àq ba mooy loo xam ne lislaam moo la ko may jox la doole, déedéet, lislaam jox ko dara. Lislaam jox ko doole ne ko sañ ngaa jël sa yaay ji jox ko sa baay, déedéet. Ndax loolu mënta nekk, parce que bu yaayam bëggut nag, bu ko lislaam joxoon àq te yaayam bëggut, day forcer yaayam. Wala bu ko yaayam joxoon àq te baayam bëggut, wala bu ko lislaam joxoon àq te mën naa am daa am lu tax ñoom ñaar mënatuñoo ànd, ñu ngi da ko fase ñetti fase ci misaal. Kon loolu amul àq. Waaye nag sañ na cee dox ay tànk yu rafet ci loo xam ne day tegu ci kaw waxtaan ba déggoo. Tey day fekk yaayam nag nekkul ci ab sëy, nekkul ci tamit ku koy ngoro ngoro gu dëgër. Bu yaayam xasee ba nekk ci ab sëy, xaraam na, xaraam na ci doom ji muy def benn jéem ngir jéem a dajal, ndax kon li muy tekk mooy daa bëgg a tas ab sëy ngir takk ab sëy ngir intérêt boppam. Ndax sëy bi ngay bëgg a tas intérêt ay jàmbur la. Góor googu am na ak njaboot, même bu amul njaboot it ak jàmbur la, takk na jabaram. Nag sañoo jekk-jekk ne damay tas sama sëyu yaay bii ngir dellu sama, déedéet, kooku moom dëgganut. Kooku sañoo ca dara, sañoo ca sax wax lu ko jëm, sañoo nekk di def ay influence ak di def nangam ak di indi ay coow ba sëy ba tas. Loolu lépp ku ko def danga ci dajeek daane Yàlla, sa bàmmeel moo ci xalamet rek, Yàlla na ci Yàlla musal. Waaye bu fekkee sa waajur bu jigéen sëyut, mi ngi toog deful dara, waaw, man ngaa dem sa waajuru góor nag, man kat damaa amul yéene nangam, bëggoon cee waxtaan nangam nangam, bu fekkee rafetlu na ko, nga dem sa waajuru jigéen waxtaan nangam, bu fekkee rafet na, ah, bu la neexee ñu àndaat, waaye nag nekkul àq, nekkul àq, nañ ci bàyyi xel. Laaju mbokk mi day laaj ne moom kat dafa war a dugg benn oto, war a dem ci ab tukki, julli nag jotagut waaye lem des bariwut, mooy laaj ndax dana sañ a julli. Ah, ça dépend ca julli ga rek, ça dépend ca julli ga. Bu doon lu mel ne takkusaan la, nga ne moom tisbaar jot na ba takkusaan di waaj a jot, mu am fu mu war a dem, kooku lislaam may na ko ko. Ndax lan? Ndax tisbaar ak takkusaan ñoo ànd te tisbaar jot na ba noppi. Bu doon timis la ak gee, nga ne timis jot na ba noppi, loolu julli googu nag mu war a tukki julli gee la, kooku dara ko man. Waaye bu dul ñaari julli yi moom mënu ko, lu mu jege jege te jotagut mënoo ko, mënoo julli. Waaw, bu dul ñaari julli yi ñu wax, julli ga ni koy tisbaar jotagut mënoo ko julli, ak lu mën a xew doo ko mën a julli moom. Timis jotagut mënoo koo julli, suba jotagut mënoo koo julli. Waaw, benn kay bu dee lim des bariwul, oto bi xaar la, oto bi xaar la ba julli jot nga julli dem. Wala boog bu dee loo xam ne moom mënu laa xaar, ne ki avion la wala lu mënta xaar la, wala yow kat amoo ca benn sañ-sañ, nga jàpp yóbbaale. Bu julli jotee nga xool ba xam ndax oto bi wala avion buy àgg fa mu jëm dana fekk waxtu wi jeex wala déet. Bu dee kat dana fekk waxtu wi jeex, nga jullee ci biir oto bi wala ci avion bi. Bu fekkee ne waxtu wa du jeex, doonte daroore jëlee doon, nga xaar ba àgg julli. Waaye nag duñ la may mukk nag nga julli ak julli te jotagut, bu fekkee ne ni ma ko waxee la tisbaar la wala muy timis wala muy suba, waaw, kooku duñ la ko may. Bu dee nag tisbaar takkusaan te tisbaar jot na ba noppi, léegi takkusaan rek moom nga jullee gutoon, danañ la may nga teel koo julli. Bu dee timis danañ la ko may, ndax ñoom dañoo bokk waxtu moo tax. Wallahu taala a'lam sawaaba. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj cin loo xam dañ caa togg ndawal gu araam ak ndawal gu dagan, ni ki ndawalu xar ak ndawalu mbaam foofu, loolu moom amul werante, loolu ku ne xam ne ne du baax, ku ne xam ne du baax. Bu dee nag boole wuñ leen waaye dañ caa togg lee gannaaw ba ñu togg ci lee, kooko dagan na bu fekkee raxas nañ ko. Waaw, fekkee raxas nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko saxaaba yi, ñu ne ko ñun kat dañoo amul ay toggukaay ak nangam nangam, li yahudi la ñuy àbb te ñoom kat léeg-léeg seen togg nangam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ngeen lay àbbal ngeen raxas ko ba mu set rek, ngeen raxas ko ba mu set. Kon ki nga xam daa jël cin togg ci ndawal goo xam dëgganut, Yow jullit bi amoo cin, amoo pexe, cinam loolu mën ko ko àbbu, raxas ko ba mu set, ndax boo ko raxasee loolu du dekk dara. Mi ngi mel kaas bi ñu xelli sàngara léegi, mën nañ koo raxas xelli ci boisson nga naan wala bisaab, loolu du ca taq dara insha Allah. Amaa boole leen togg rek, loolu moo amul werante, kon xam ne ne dëgganul. Wallahu taala a'lam sawaab.